Ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a fare di ànd ak Sénégal 7 ci actualité, waaye ci lépp loo xamante ni luy jariñ réew mi la, Sénégal 7 di ci ànd ak yéen. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen sant ci teewlu bi bu baax a baax a baax. Tey nag nu ñëw indil leen benn jataay boo xamante ni dafa am kun ko seexal, koo xamante ni yéen réew mi xam ngeen ko, yàgg na di leen bégal, muy Mbaye Kouthia Show. Mbaye Kouthia Show la ñu fas yéene àndal tey, waxtaan ak moom ci lu bari ci réew mi, waaye waxtaan ak moom ci ay activité am, ci ni nga xamante ni dund na ko ci biir Sénégal. Moom Mbaye, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi ak nuyu mbokk internetu Sénégal 7.
Ah, di leen nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan. Suñu gisee sama vidéo, partagé, commentaire. Comme Sénégal ñu ngi may bàyyi xel. Comme su nekkee kon bokk naa Sénégal. Suñ ko doon séddale, ku nekk ñu jox la 100 francs, man dañ ma woo jox ma sama 100 francs. Parce que si laa bokk, am naa si cër. Te liggéey naa fi loo xamante ne war nañ maa jox. Waaw, di nuyu émission bi, di nuyu Sénégal 7. Di nuyu kilifa gi, di nuyu Madiaw Fara. Madiaw Fara xool.
Jërëjëf Mbaye ci nuyoo bi. Bi ñuy njëkkee mooy Mbaye, Sénégalais yu bare xamoon la ci Kouthia Show. Nga nekkoon ci njëlbeen gi, gaa yëpp ci lan la xamee. Ah, nuy dem ba ci biir, Mbaye am problème ak Kouthia Show ba génne ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni jotoon nga ko fi wax. Donc d'abord, ba ñuy tabbi ci waxtaan wi carrément, dañuy ñëw ci sa diggante ak Kouthia Show. Émission bi moo tuddoon Kouthia Show, donc Mbaye nekkoon fa. Lan moo leen jotalee ba Mbaye am génn TFM, ba Mbaye am problème ak Kouthia Show? Loolu lan la woon, Mbaye?
Non, léegi rek, mais wax naa ko fi. Wax naa ko fi, waxaat ko fi, waxaat ko fu ne, wax naa ko. Ah, fu ne wax naa ko, fu ne wax, taxaw naa wax ne li moon jotee ak li ma def ak li ma def ñu bëri kii. Non, xanaa kay dama koy kii woon rek, comme c'est concept émission bi. Moo xam naa moo tudd noonu. Ak si li ma woowee. Waaw, fu Kouthia sama du moo man maa ko wuti. Man du ma wuti kenn. Man Mbaye du ma wuti kenn, du ma woo kenn ne damaa bëgg a liggéey et cetera. Kouthia moom ma si kulus la ñuy waxtaanee, si kulus.
Sikulus.
Si kulus TFM. Waaw, di gërëm Ndiaga Ndour laay gërëm. Chaque jour Ndiaga Ndour laay gërëm. Nit ku baax la. À part di comprendre nit. Ndiaga dalay comprendre. Sëgam joxu la xaalis sax, mais day comprendre, dalay.
Ça veut dire que ni Kouthia du comprendre nit.
Non, Ndiaga. Ndiaga moo tax ma indi ñëw fa ak Aziz Soleil Levant. Aziz Soleil Levant moo ma indi TFM. Ak Guèye Teranga, ñoom ñaar, Gargot.
Gargot.
Yaa ngi fàttaliku Gargot?
Gargot.
Waaw, Gargot moo taxoon mu ñëw TFM. Aziz ñaan gis ma. Jël ma, tàggu sama ya, sama papa. Ne ko Mbaye day def théâtre, dama ko bëgg mu def théâtre. May répété ak moom, Yàlla def ma xam Mbaye Dosé ak Guèye Teranga, ñu may tàggat si wàllum comédie. Di ma tàggat, di ma tàggat ba ma xam lu bëri. Guèye Teranga yóbbu ma, jël ma, yóbbu ma centre culturel. May jàng théâtre, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng. Guèye Teranga suy dem Dakar, Blaise Senghor yóbbaale ma si formation yi, ba tey may jàng théâtre. Foofu laa xamee sax Bili mel Bili. Foofu ñu bëri fa laa leen xamee, comprendre nga? Ba Yàlla def bi ma demee, bi ma ñëwee TFM def Gargot ba pare, ma delluwaat ñibbi. Boobu am naa ay contact yu bëri foofu TFM, ma am fa ay contact, comprendre nga? Ma am fa contact, mu di déggante ak ñoom TFM. Su amee programme, may déggante ak ñoom, ñu ne ma kaay di jàpp si liggéey bi. May loolu moo tax Ma dugg de dem di xëcc ay fil.
nga dugg.
Non, pas Kouthia Show, dañ koy kii, dañ koy xar, duggaguma foofu.
Di xëcc ay fil.
Mais da ngay résumé rek mu gaaw parce que tamit
Di xëcc ay fil ak yooyu. Comprendre di xëcc ay fil ba Kouthia foofu la ma gisee. Comprendre nga? Mu ne ma lii du sa liggéey, kaay ma nga ñëw, kaay nga ñëw sama émission parce que da nga am talent. Talent boo xam soo ko exploité, Sénégal yëpp dañ la xam. Noonu laa xamee ak Kouthia. Mais buñ ne Mbaye Kouthia moo la indi force, Mbaye yaawoo Kouthia dem ci Kouthia. Non, Kouthia moo ma woo, xam ne nekk sama xarit la, pa ku baax la. Ku xam talent wane ko. Kooku noonu Kouthia noonu la mel. Waaw, Kouthia nit ku baax la.
Pourtant Génnoon nga fi wax ci moom ay kàddu yu xaw ñagas. Xam naa am na lu leen jotale ba tax nga wax loolu, ndax léegi yaa ngi koy gërëm, mais génnoon nga ko fi wax ay wax yoo xamante ni ci moom ba bi mu génnee TFM waxoon nga ni fu mu dem du fa yàgg, yooyu xam nga wax quoi.
Non, c'est que Ablaye Wade dafa daan wax lu doy waar. Suñu maam Ablaye Wade président da daan wax soo bëggee siiw, tooñal ko siiw. Comprendre nga? Loolu Ablaye Wade moo ko doon wax. Dañ naan soo tootee soo bëggee siiw, tooñal ko siiw. Kouthia dafa siiw, ku ko laal da ngay siiw.
Loolu nga bëggoon quoi.
Waaw, Tooñu ma ko sax, mais dama ko ay ñoo moom sama papa la.
Moom Kouthia.
Kouthia sama xarit la. Xanaa xamoo Kouthia, man mënumaa liggéey kenn ku dul Kouthia. Comprendre nga? Dañuy déggante ba nii. Yenn saa yi ma damay romb sax ñu naan ma yow Kouthia sa papa, li nga wax loolu waru ko wax, da nga tuub, war ko tuub. Tuubal lool, tuubal lool, tuubal lool. Sénégal moo am programme ba pare amuñu dégg-dégg.
D'accord, moom naka nga déggee bi nga génnee TFM doon na wax naan Mbaye bi mu jógee samay loxo ba léegi ci ay erreur rek lay tàbbi. Ah, Sénégalais yu bëri tamit jàppoon na ni Mbaye wérul quoi, parce que Mbaye lu kenn sañul wax Mbaye moo koy wax ba Kouthia ko ndeyam raison ci loolu. Ah, ci diggante bi gis nañ fi am nga problème ak ay Pam Mbaye, am nga problème ak Ouzin Keita. Ah, ci conférence de presse mu doon def, xaw ma lan moo xewoon nga yàq affaire am. Ah, yooyu, ah, Mbaye lu ne def na ko fi ci diggante bi. Ah, loolu est-ce que du jox Kouthia dëgg ci li mu ni yow bi nga génnee ci ay loxo ba léegi ci ay erreur rek ngay def, Mbaye ay tuuxi duna rek ngay def?
Non, xam nga TFM dafa xat. TFM dafa seede yàlla, TFM mooy kii boo xamante ne soo fa nekkee kër goo xamante ne duñ la may nga am jot. Duñ la may nga am jot, dañ lay fat 18 7 heures wala 8 heures yaa ngi Kouthia Show, 9 heures et cetera. Te foofu TFM ma fa nekkee daaw ma yem si benn liggéey rek. Nekk ma woon Kouthia rek, dama daan def yeneen kii si biir. Waaw, dama daan dem di filmer, di dem di toog di topp njaga njaga fu mu dem ma topp ko, parce que daa am lu ma bëggoon xam. Bëggoon naa mën caméra, bëggoon naa mën décor, ah, bëggoon naa mën yu bëri. Comprendre? Loolu moo taxoon daaw ma nekk si, daaw ma nekk, daaw ma am jot. Waaw kay, ja daaw ma sax am jot mu wuy téléphone. Yooyu yëpp su ko tënkee daa doo def erreur. Ça veut dire que Kouthia léegi comme si bi nga ñëwee Dakar, bi nga ñëwee Dakar ba tey, ñoom ñoo ma xamal liggéey. Waaw, TFM ñoo ma xamal liggéey jëriñu, parce que Youssou Ndour dafa daan, dama ko daan, dama amoon benn kii boo xamante ne sens boo xamante ne dama ko doon jege Youssou, fu mu ñëw dama ko daan toog ak moom. Dafa ma daan wax ay wax yoo xamante ne ba nii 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 moom laay utiliser ak sama xel. Da daan gis su may ñaan mu xëcc ma, mu woo ma ne ma wool ma kee, mu ne ma lan moo tax ngay ñaan. Comprendre nga?
Booba kan nga doon ñaan?
Boobu dama daan gis su ma avant ba am compte kii foofu xaalis foofu, avant ñu maa defal bindal prestataire foofu, daaw ma am xaalis, affaire da daan metti. Dama daan wàcc Kouthia soo pare affaire dëgër, dama am sax paas. Su ma gisee dama koy damay gis damay taxaw si bunt bi, directeur suñuy wàcc ma naan leen au paas, may ma paas ak yooyu. Comprendre? Ñu may ñu jox la, comprendre nga? Nga ñu jox ma kii. Mais bi Youssou Ndour benn jour bi Youssou Ndour gisee loolu, daf ma woo ne ma gëmal sa bopp, waroo ñaan, même soo dee dox sax doxal, soo dee lekk ruy sax demal nga lekk. Ma am sens mooy teg si loolu. Su ma dee dol, su ma soree carax si biir kër gi sax, mu ne ma bu ma gisati nga jox carax, nit ñi gis commencé nañ laa xam ne ñi bëgg nañ la. Ah, soo nekkee comédien nekk ko ak Kouthia Show, soo paree jeex na, bul fàtte loolu, nekkal sa bopp. Yooyu yëpp dama am sens boo xamante ne Youssou daf ma ko daan wax, Njaga tamit daan ma wax. Ah, ñëpp su ma jotul Njaga, xam nga ñeneen yi di ma wax, comprendre nga? Waaw, loolu Et puis loolu soo jékki-jékkee amatoo sens boobu. Ñu lay ko kii koo xamante ne ñi ngi am nga ñoo ruus ñoo xamante ne ñi ngi ànd di la kii di wax loolu. Après da ngay commencé amatu sens boobu, léegi da ngay nekk ci erreur parce que te damay regretter après erreur yi ma daan def.
Bi nga jógee TFM la erreur yi da ngay dalal nag tuuti quoi. Dañuy waxtaan rek, jarul ngay génne ay kii ak yooyu, xam nga. Donc bi ngay erreur yi nga xamante ne jàpp nga ni doon nga ko def, mu doon erreur yoo xamante ne yaa ngi koy regretter. Bi nga génnee TFM la ak yenn erreur la yi nga xamante ne neexatul.
Non, waaw, erreur yoo xamante ne fougue de jeunesse la. Yeah, parce que dañuy ñëw li dugal si lii naan soo defee lii, defal lii, defal lii, defal lii, xam nga. Ma topp sama fougue yoo xamante ne ay erreur la yoo xamante ne sax du neex sa yaay, du neex sa papa. Comprendre nga? Du neex say mbokk. Mais comme Mbaye, man dama xam ne dama ba pare day bëri ñoo xamante ne dañuy nekk si ginnaaw di ko xeex. Comprendre nga? Dañ may xeex ñoo xamante ne ñoo tax nga bàyyi lim doon li nga doon def yëpp. Xam nga, après wëlbatiku di la xeex sa di la enregistré. Ngay wax ñu lay enregistré, sa soo waxul sax ñu waxal la ne la Mbaye moo def lii, Mbaye moo def lii. Nit ñi bind, journaliste yi bind Mbaye moo def lii, te Yàlla xam na ni defuma, waxuma.
Kan nga jàpp ni moo la enregistré?
Non, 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 day kii day am loo xamante ne ba man li ma fa jógee woon, li ma jógee woon foofu sax après neexuma, parce que ay wax yoo xamante ne laa dégg si ginnaaw, wax yoo xamante ne léegi après yu wax yooyu daf may metti ba su ma toogee man kese damay nekk damay def erreur quoi. Waaw, damay def erreur.
D'accord, lan moo la booleeg ay Ouzin Keita, Pambaay, ñooñu?
Waaw, yooyu yu yàgg la yooyu. Xam nga, fougue de jeunesse la te amoo à conseil, après amoo ku lay jege di la wax. Yow kese, man kese maa dëkk. Xam nga, man kese maa yor sama téléphone. Xam nga, yi aw ma xarit, man aw ma xarit, aw ma ku may àndal, man kese maay nekk. Xam nga, man ak man Yàlla. Bi ma nekkee si Kouthia dama am sens boo xamante ne su ma jugee si Kouthia sax, Kouthia dina guddi gi yëpp sama téléphone maa moom ñooy wax guddi gi yëpp. Pour loolu mi ngi ma koy encadrer pour ma bañ di def yenn yi. Guddi gi yëpp su ma wàccee 20 heures, 21 heures, 23 heures, woo na ma di wax di ma kii, di wax waxtaan ak man, di waxtaan ak man naan defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, c'est que soo defee lii man dama am tur, sama tur moo tax waroo def yenn yi. Xam nga, sama tur moo tax kii woo waa ak maison bi nga nekk, kër gi nga nekk, il faut nga sàmmaale seen image.
Conseil quoi.
Xam nga, yooyu moo tax daaw ma def erreur.
Lan moo tax nga dem ba mu yàgg nga ni bu la kenn wooweti Mbaye Kouthia?
Waaw, yee. Loolu doon ko dégg.
Nga bëgg jënd
Loolu yëpp mer la. Question de mer la, parce que daan naa ko pas ma liggéey si moom sax, mais bëggoon naa may partager ak moom. Su ma amee lu ma metti ma wax ko, mu conseil ma. Comprendre nga? Xam nga Sénégal dafa méttee wax. Da ngay wax benn wala nga estati ko wala nga wax ak moom lu baax, ñu ne da ngaa bëgg a dellu. Yaa ngi koy rëccu, te fekk Yàlla xam na ni ay conseil am nga gën a bëgg que ngay delluwaat foofu di liggéey. Comprendre nga? Waaw, léegi après mayetuma sens boobu nga xamante ne moom mënatuma koo jot, xam nga, mënatuma koo kii. Ma léegi nag ma ko ma damay wax ne bala ngeen maa wax ak Mbaye Kouthia, may déggante ak kooku. Comprendre, comme ci dégganteetuñu.
Bu leen ma woowee Mbaye.
Waaw, bu leen ma woowee Mbaye Kouthia.
D'accord Mbaye, est-ce que du yenn saa yi nga dégg sénégalais yi nga xam ne dañuy wax Mbaye dafa xaw sikk tuuti? Ndax for nañu ci yow nag ni Mbaye DTV lañ ko doon xam gisee jamono yi mu ciy def ay émission. Mbaye nekkatul DTV, Mbaye léegi dafa signé contrat ak benn télé bu mag bu nekk fii Sénégal, ndax dëgg la?
Non, DTV sama xarit ci Yves moo man kii wu ma woon sax, préparé wu ma woon sax pour liggéey comme.
Ah, mais yàgg nga fa.
Waaw, yàgg naa fa, mais toog naa defuma dara, xam nga ne voilà. Mais man musuma liggéey liggéey boo xamante ne li xam nga liggéey boo xamante ne amul kii quoi. Dama ne woon bi ma paree si Kouthia, dama ne dootuma Dootuma am, amul xaalis noonu quoi.
Amul kii mooy lan? Amul xaalis.
Maanaam waaw, xaalis ba bëriwul. Comprendre nga?
Maanaam DTV salaire bi ñu lay fay.
Waaw, baaxul woon quoi, baaxul.
Après dem na ba si biir et cetera, ñoom xam nga mooy loolu daal, xam nga télé mooy loolu. Koom-koom bëriwul te man dama yor sama yaay, yor sama papa, yor samay rakk yoo xamante ne man maa leen njëriñ. Xam nga basé wuñ si kenn soo xamante ne man maa si man lañ basé wu quoi. Weer bu dee day damay war di jox sama yaay, fay sama néeg, jënd dundu samay rak. Yenn saa yi xam nga ñu ñaan ma. Xam nga yenn saa yi nga jox sa papa. Loolu nga xamante ne si man la wekku, man awma droit di toog foo xamante ne amul xaalis ak yooyu. Comprendre nga? Parce que y a des gens yoo xamante ne da ngay nekk benn télé, jékki-jékki gisatuñ la, ñu ne non, dañ la dàq, dañ la dàq, dañ la dàq. Non, du question dàq.
Fekk gisoo fa sa bopp quoi.
Waaw, fekk question sénégalais yi, encore une fois, il faut ñuy kii, il faut ñuy xalaat tuuti. Parce que man mu yow mi fii su amoon, su amul Sénégal, soo fi gisul sa bopp da ngay dem, parce que di wax rek xam nga te amoo fa lu xawe sa njort, da ngay dem wuti leneen. Comprendre nga? Nit ñi di la gis ci télé, man gëw ma loo xamante ne gëw ma ñu gis la ci télé, di la gis ci télé te amoo xaalis. Xam nga ne man gëw ma loolu. Man dama bëgg su may gis ci télé may liggéey, ñu ma siy gis sam bopp. Xam nga, parce que man dama mën a kaas quoi. Xam nga Yves nekk nit ku baax koo xamante ne man dama koy rus, du may rus sax rus jàkkaarloog moom di kaas, parce que ni mu mel la quoi. Yves dafa baax quoi. Ba pare dafa xaw a sedd. Waaw, ñu ne la muñal, xam nga affaire dina metti nii, dina kii nii, mais day dem ba benn instant boo xamante ne tamit toog te doo am xaalis, toog ci benn lieu boo xam ne doo fa gis sa bopp, xam nga wala ngay am yeneen business yoo xam ne ngay xat quoi. Waaw, te temps xam nga maa ngi def sama benn af kii genre ay vidéo yoo xamante ne maa ngi siy gis sama bopp. Waaw, di def loolu, xam nga ma xaw a xat tuuti. Ma ne ko léegi, ma ne ko mu doxal quoi, xam nga ba mais bàyyi ma su ma neexoon tey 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 dem def émission, c'est que ñu ay xarit lañ. Ñu ngi déggante, maa ngi gisanteeg moom. Xam nga ku baax la. Ku comprendre nit la, koo xamante ne su amee 100 francs sax dina la yéene jox la sa wàll. Xam nga jël ku mën a partager la quoi. Moom su amee kaasu café sax maa ngi moom ñoo koy bokk.
D'accord, léegi da nga signé contrat ak benn télé boo xamante ni signé nga fa contrat quoi. Mën na ni
Non, signé guñu. Xaw ma yow ku doy waar nga. Waaw, signé gu ma, signé gu ma, maa ngi waxtaan ak ñoom.
Mais jubóowu leen quoi.
Waaw, mais dinañ jubóo parce que ki fa nekk kilifa, sama kilifa la. Xam nga ki fa nekk, xam naa incha Allah lundi wala mardi incha Allah di ngeen su confirmé di ngeen ko seetaan incha Allah wala
Ça veut dire que ni Mbaye bàyyi na DTV.
Waaw, loolu tamit waaw. Waaw kay, waaw ba mais.
Pour mu leer quoi.
Waaw, garaawul quoi. Su ma amee, su ma bëggoon dem léegi, kii Yves sama xarit la. Su ma bëggee dem léegi damay dem. Xam nga naa fay dem yenn saa yi di barkeelu si affaire yi, di kalaate comme li ma leen la taakale invité yi. Comprendre nga? Man dama gëm liggéey bu mu ëpp. Comprendre nga? Man dama gëm liggéey. Waaw, dama gëm liggéey. Man liggéey rek laa gëm, gëwuma dara. Man damay feebar sax di liggéey. Xam nga wala da ngay gis sax gars yi dala woon naan da ngay dog, da ngay dee. Man dama gëm liggéey, mais Sénégal dafa méttee liggéey. Gars yi dañ lay xeex, di la waxal, di la kii, di la gàllan, di la gàll.
Yow tamit Mbaye da nga xaw doy waar de.
Non, doy ma waar, xam nga la.
parce que Yow tamit yenn saa yi maa ngi dégg sax nu naan yaag Pawlish yenn saa yi da ngeen di def ay scénario di monter, xam nga invité ngeen ko DTV, nga ñëw ni ko ndeke loolu lépp yéen ñaar yéen a ko teg, lekk ci xaalis, ah mu ñëw nga traité ko góor jigéen, mu ñëw songu la, ngeen xeex ba seen combat boobu nu leen fay 1 million ci la bokk. Yooyu est-ce que du yaa koy créé tamit?
Non, créé ma dara. Man damay wax rek. Man si xanaa kon ma def ko si vidéo yi gisoo yaa ngi koy seetaan, vidéo yi daw si réseaux sociaux yi léegi. Vidéo yooyu man dama naturel quoi. May maanaam loo xamante ne man c'est que dama problème, man awma star. Xam nga loolu koy indi. Man faaw ma nit. Man faaw ma nit, faaw ma mbër, faaw ma musicien, faaw ma kenn. Man Waaw, man uma fans.
Amoo fans.
Man faaw ma kenn. Moo tax dafa ne dama naqare kii, moo tax suba nga gis ma si kii, gannaaw suba nga gis ma si kii, gannaaw suba nga gis, faaw ma uma artiste.
Non, mais Dof Ndeye moom dala doon rey, gis naa nga tegal ko.
Waaw, sama xarit, waaw, et Waaw, sama xarit la, waaw, gars yëpp samay xarit lañ, parce que man awma di gis nit rek de nit de photo wu ak kii et cetera.
léegi moom sa xarit lay doon.
Man photo wu, man ku ma gis yaakaar naa war naa laa wax loo xamante ne dina la vider, nga mën a exploiter, nga mën a kii, ma am si yow li ma bëgg. Man noonu laay sama liggéey yëpp loolu la quoi. Moo tax fu ma dem incha Allah day gën a fu ma dem, man maa koy fu ma dem, télé bu ma dem day yëkkati ko, lu ma dugg force incha Yàlla da siy def, parce que li xol bi ma si am la. Waaw, fu ma dem, télé bu ma dem, force damay def sama drapeau. Su ma yoree drapeau, maa xam TFM wala DTV wala Sen TV, drapeau bu ma yor foofu rek laay wax.
Du ma wax sikkuma keneen dara. Man problème bi loolu laay moo tax gars yi naan ma damaa réew del kii fii nga jógee day leen tagg. Man gëwuma loolu, du ma tagg koo xamante ne mu su ma yow mii su ma doon lekk sa 100 francs, yow rek laay xam. Yow rek la, parce que sa drapeau laay jaay. Man noonu laa mel quoi. Man taluma di jaay drapeau kenn ku dul koo xamante ne business laa sikk ak moom.
Ok, coupe du monde bi loo ci wax? Ñi ngi waajal dem, mais yaa ngi dégg nouvelle boo xam te ne neexul. Sadio Mané di tudd ay forfait yooyu. Mënul du dem yooyu. Yow loo gisee loolu?
Non.
Jàpp nga ni dina dem wala du dem wala?
Non, Sadio Mané day dem. Sadio Mané dina football coupe du monde te dina indi coupe bi, incha Allah.
Mbaye, lu tax nga wax loolu?
Non, fu leer laa ko teg.
Fan fu leer? Sénégalais yëpp fi mu toll nii kenn ku ne
Sadio Mané dina, man Mbaye maa la ko wax. Fii si Sénégal 7 laa ko wax. Sadio Mané dina football coupe du monde te incha Allah ah dina indi coupe bi wala mu wala final.
Dina ubbi indi coupe bi wala?
Ubbi, dina indi coupe bi Sénégal wala ñu football wala final ñu yem. Dina dem final daal. Dina yóbbu final.
Mais fi mu toll nii blessure bi ñuy wax ci.
Dina dem, dina football. Nga koy wax après ma waat ne ma bay doon nit.
Dina football. Ah.
Sénégal, dama lay wax ni Sénégal fen, sëriñ yi dañuy fen rek. Xaar, sëriñ yi dañuy fen rek.
Non, mais dégg naa Serigne Mara Niass moom, déglu ma rek ma ñëw, xaaral ma ñëw. Mara Niass waxoon na ni Sadio Mané, loolu bu mu ko waxee yàgg na, dina am benn problème.
Non, Mara Niass Mara est-ce que du courtier?
laata coupe du monde. Loolu moom wax na ko, gars yi ñu ngi koy dugalaat.
Est-ce que du courtier?
Courtier la.
Courtier benn po si benn kii la wéeru rek. Comprendre nga?
Ci benn sëriñ.
Waaw, lay wéeru gars yi si ay.
Non, maanaam sëriñ bu mag.
Non, man mii loolu la, man loolu lañ may def. Yow combat yëpp dama koy bind sama statut te noonu lay amee. Daa am koo xamante ku aay la moo lay woo di la wax ngay wax. Gisoo lii affaire Sadio Mané posté naa ko sànq.
Mais dafa am ba pare nga posté ko.
Non, démb laa ko xoolal sama statut, est-ce que dem démb laa ko posté ci guddi.
Foo ko yëgee?
Non, dañ ma koy wax.
Waaw, mais démb la xew.
Affaire Siteu bi, wool Siteu woo 6000, xaaral ma wala. Kañ laa woo Siteu ne ko, kañ laa woo 6000 ak Siteu ne ko da ngeen di daan te wet ngeen di daane.
Tawet ngeen di daane.
Te wet la koy daane, xaaral.
Mbay kan moo nekk, Mbay yow kan moo nekk sa ginnaaw?
Waaw, loolu sëriñ yomb na quoi, dama lay wax ni sëriñ dafa yomb. Xoolal, daa am ko ponkal koo xamante ne mooy nekk seen ginnaaw rek. Xam nga di leen wax même combat Balla Gaye bi noonu la demee woon ak Gris, wax nañ ma ko ma posté ko.
Waaw, mais sa problème ak Aziz Ndiaye ci combat Balla Gaye bi, yaa ni Boy Niang doy daan Balla Gaye.
Non, loolu benn vidéo bu ma defoon la quoi.
Waaw.
Kii xam nga man Aziz laa am, Baye Ndiaye laa am. Xam nga ay ñoom laa am. Man yenn saa yi damay def benn vidéo boo xamante ne, comprendre nga, pour kii la, damay man damay ruube yenn saa yi quoi. Loolu yu bëri ay erreur yu bëri.
Mais Aziz war na la ci sëfal la ci, parce que combat ba toll noonu nga taxaw carrément ni Boy Niang day daan Balla Gaye tamit aussi.
Non, loolu vidéo.
Ci li lay wax, dégg naa da la enregistré dem jox ko Aziz tegal ko ko. Yooyu yëpp tamit aussi Mbaye yaa ngi ko fi wax léegi, lu jar moytu la.
Non, waxuma loolu sax. Wax non, du loolu sax. Non, benn vidéo bu ma defoon la. Benn vidéo bu ma defoon la, lu kii la rek. Gars yi kii dañ ko capturé, envoyé ko ñoom kii woog ñoom, mais loolu maa ngi ciy jégalu bu baax. Sama xarit, benn xarit laa si doon.
Aziz Ndiaye woo na la tegal la ci lu bari.
Loolu Aziz sama xarit la, Aziz du ma woo si yooyu, da day woo rek bi ke bàyyi tamit daf may kii woow ma, mais loolu du dara quoi. 6000 n'est pas dérange la def, kon ma woo ko léegi ne ko.
Ban problème nga am ak Boucher Ketchup?
Non, Ketchup dara, Ketchup bi day mer quoi. Moom xam nga Balla Gaye xaritam la. Soo waxee laalee Balla moom da nga koy laal. Mooy sama xarit la, kilifa yu bëri moom fay yóbbu di leen présenté kilifa yi yooyu. Mais yenn saa yi day def dëbb ndox quoi, saa yi sama xarit la quoi, mais sa day da ngay waaru quoi Ketchup.
Jërëjëf Mbaye, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo. Parce que tamit aussi ñi ngi lay téye sa temps bu baax. Te da nga ñëwoon fii am loolu lijjanti.
Waaw, du invitation sax moom fi.
Waaw, bien sûr, waaw.
Du invitation moo fi indi, parce que man nitu ñëpp ñëpp laa.
waaw.
Man nitu ñëpp laa. Waaw, fu ma sentir rek damay dem. Xam nga voilà, soo émission bi may waaj a def fee télé boobu nga xamante ne moom laa kiiwee, defe naa mbeddu Dakar daal Dakar lañ ma bëgg a tuddee foofu, xam naa.
Dalu Dakar.
Daal Dakar la émission bi xam naa di tudd. Maak ak exclusif fii laa koy defee quoi, joxe quoi, maak ak Padros waa ITV. Maa ngi ñëw, waaw, ma exclusif bi quoi, maak Padros, incha Allah dinañ gis Sénégal. Waaj leen, tey laa leen rey. Man waaw, waa ITV préparé leen Padros. Waa Padros, man ak Padros dinañ toj Sénégal. Man ak Padros dinañ toj. Loolu moo tax ma Sénégal nañu ne mbay mi jinne la wala rab la. Dinañ def lu doy waar loo xamante Sénégal yëpp dinañ ko coow, incha Allah.
Jërëjëf Mbaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, suñu beneen numéro. Jaa ngeen jëf.
Ok.